Bi ci topp mooy mahnu wala mahana wal imtihaanu, comme rek ibtilaaw la. Waxoon nañ ci lu bari biñ jëmee ci baatu balaaw. Famtahinuhunna, teste leen leen su ñëwee di ne dañoo gëm Yàlla, teste leen leen ci sootu Mumtahina. Ulaayika lazina imtahana Allahu qulubuhum li taqwa, ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla seet na seen xol ba pare ba xam ne ñi yelloo nañu ngëm Yàlla, mu def ko ci. Beneen bi mooy wala yubliyal muminina minhu balaan xasanan, ni mu ko waxee ci suratu Anfal, innama yuridu laahu li yuzhiba ankum rijsa. Yooyu yëpp ay imtixaan la woon yoo xam ne def santoon na leen ko, ñu defoon ko comme ni mu ko defee woon ci balaa boobu. Mahwun mooy firi isaalatu isri, isaalatul isri wala isaalatul asri, mooy nga dëgg sa tànk mu marqué, kenn ñëw jël loxoom far ko, loolu la ñuy wax maxu ci arab. Bon, Alxuraan wax na ne yamhullaahu maa yasaa wa yusabbit, Yàlla mooy effacé lu ko neex mu remplacer fa lu ko neex, wala Yàlla mooy far lu ko neex mu remplacer lu ko neex ci ñi nga xam ne ñoo dégg wolof. Maqara wala maqru mooy xotti, bëtt, nuur. Bon, watara fulka mawaaxira fii, yaa ngi gis gaal gi ñu ngi xotti géej gi, ñu ngi dugg ci géej gi, ñu ngi fee ci géej gi, fu ñu ci wax baax na. Boobu tamit su ma juumul benn yoon la am ci Alxuraan, mu ngi ci sóoratu Naxli. Madda cosaan li mooy firi tàllal, waaye daw la doon firi boobu, aljarru wala ak xëcc boog ñoddi. Muddatun, middatun mën nañ ko wax. Bon, madada tëbb na, dolli na, yokku na. Alxuraan wax ne wala tamu danna aynayka, ci gàttal bul séeneen rek la fay firi. Mu waxaat tamit wa amdadnaahum, waxaat na tamit ne alam tara ila rabbika kayfa madda zilla, xoolal sa borom nu mu yokkee, nu mu tàllalee ker yi. Su fekkee daal dafa utiliser baatu imdaadu, la plupart fil mahbubi la. Su fekkee wal maddu nag, la plupart fil makruhi, ci luñ buggut lay nekk. La déglul baax. Wa amdadnaahum, ñu dolli leen bi faakihatin wala lahmin mimmaa yashtahun ci tuur. Ayaxsabuna nag annama bu bi mu waxee numidduhum rek bii min maalin wa baniin, alakulu ay jafe-jafe la, moo tax mu baat utiliser baatu madda. Bon, loolu mu ngi sooti mu'minuun. Wayum dit kum bi amwaalin wa baniina, foofu mu yokku leen alal, yokku leen doom, parce que da ngeen a jéggee ci jéggalu seen borom, moo tax mu utiliser baatu imdaadu. Bon, beneen mooy yumditkum rabbukum bi xamsati alaafin ci sootu Al Imran, foofu tamit imdaad la utiliser, mooy yumditkum. Mu utiliser na beneen bi mooy atumidduuna nii bi maalin, loolu pour wane ne li muy xas alal ji moo tax mu utiliser baatu madd. Wan nu mat wan na mudd lahu min al azabi maddan ci sooratu Maryam, ak wa yamudduhum fi tuxyaanihim yaxmahuuna, yëpp mu ngi utiliser baatu madd. Wa ixwaanuhum yamudduunahum fil ghayyi ci sooratu Araf, wal bahru yamudduhu min baadihi sab'ata abhurin ci sooratu Luqmaan. Ci gàttal daal, fu mu utiliser baatu imdaadu muy yumdit, ci lu neex lay wax. Su fekkee nag ne dafay utiliser baatu madd, lu gën a bari dafay wax ci loo xam ne lu neexul la. Walaw jina bi mislihi madadan, jàng nañ ci sooratu Kahfi. Su dee mudd nag bu mu amul ci Alxuraan, waaye ñëpp xam nañ ko, lu ñuy génnee la di ko natt pour joxe ko ci asaka, lu jëm ci weeru koor wala ci jëm ci leneen ak leneen. Mudunun madinatun, ñu ne ñu ngi ko tëgg ci siixatu failatun inda xawmin. Jamo ju nag mooy mudunun. Benn bi mooy madinatun capital, jamo ju mooy mudunun. Wa min ahlil madinati, am na ñu dëkk ci Madina, maradu ala nifaaxi, dellu nañ ci naafeq yaa gi ñu nekkoon. Bon,
wa daxala al madinata ala xiini xaflati min ahliha.
Bi ci topp mooy marara, mooy firi romb na. Weesu na wala jàll na. Borom bi wax na ci lu baree bari, wa iza maru bihim yataxaamazuuna wa iza maru bi laxwi maru kiraaman, ak falama kashafna anhu durrahu marra ka an lam yad'una marra Wa izaa an'amnaa alal insaani a'rada wa na'a bi jaanibihi, loolu moo koy firi daanaka. Zu miratin nag wax nañ ne miratun kattan lay firi, wala kuy dem ak dikk rek, kuy dem ak dikk. Mais miratun tamit dana firi kattan, pour ngeen bàyyi ko xel. Beneen bi mooy maratan, benn baat bi la, mooy luñ def defaat, luñ ko def defaat, benn yoon, beneen yoon, encore, encore. Bon, yanquduuna ahdahum fi kulli marratin wa hum bada'ukum awwala marratin. Bi ci njëkk bi Anfaal la, deuxième bi Tawba. In tastaxfir lahum sabiina marratan ca Tawba encore. Bon, innakum raditum bil qu'udi awwala marratin ca Tawba. Sa nu'azibuhum marratayni ba tey ca sooratu Tawba. Am na tamit salaasa marrat ci sooratu Nuur. Maraja mooy jaxase na. Maraja jaxase na. Marajal bahrayni yaltaxiyaani. Foofu nag danga naan moo séparé ñaari géej yi nga xam ne ñoo waroon dajaloo. Bu fekkee ne beneen baat bi nga xam ne maraja lay firi, mooy firi lu rafet. Beneen baat bi nga xam ne maraja bi firi jaxase, te mu nekk jaxase ci xel, Alxuraan benn rek la ci wax, mooy fahum fi amrin marijin bi nekk ci sooratu Xaaf. Su nekkee marjaan nag, si xaaru luulu lañ koy wax, mooy or yi nga xam ne yu ndaw yi la, wala luulu yu tuuti yu sew sewaan yi, loolu moo tudd marjaan. Ka annahunna al yaquut wal marjaan ci sooratu Rahmaan. Beneen bi mooy marj bi nga xam ne mooy firi jalam, min maarijin min naarin ci sooratu Rahmaan ba tey, jalamu safara, safara bi tàkk noonu lu xonq la ngeen di gis. Bon, bi ci topp mooy marahun, mooy siddatul farxi, ci gàttal beew, contentement tamit da koy firi, dana firi kontaan, mais ci Alxuraan lu gën a bari fu mu ko wax rek, beew la ci gën a jublu. Wala tamshi fil ardi marahan, mën nañu wax marahan, mën nañu wax marihan, buñ ci wax baax na. Bul dox ci kaw suuf daal te jëmoo fenn rek ci gàttal. Marada mooy dëgër bopp, ci gàttal bañal sa borom. Wa hifzan min kulli sheytaanin maaridin. Bon. Wa min ahlil madinati maraddu ala nifaaqi. Dañuy foog dafa wax ne raddu delloo nañ, c'est-à-dire que maradu dëgër na, dañu def tamarrudu ala nifaaq, ci nifaaq googu nga xam ne nekkoon nañ ko. Su dee nag mumarradun min xawaariira ci sooratu Namli, mooy bu ñu lewal lañ, bu ñu ñawal lañ, bu ñu rataxal lañ ci ay verre yoo xam ne karo yi daal dañ ko rataxal ba mu ratax, boobu moom mumarrad la fay firi. Bi ci topp mooy maradun bi firi feebar. Feebar boobu nag dina nekk ci xel, dina nekk ci jëmm. Wala alal maridi xarajun, kooku jëmm la. Wala alal marda jëmm la. Su fekkee ne nag bi nga xam ne ñaareelu façon bi nga xam ne ci ñàkk xam-xam la jëm, ak ci nay, ak ci naafeex, yooyu la ci borom bi utilisé fii qulubihim maradun, loolu naafeex Yàlla wala ñàkk xam-xam la, fa zaadahum laahu marada. A fi qulubihim maradun am irtaabu, ba tey ci yu catégorie gi la bokk. Wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaaduhum rijsan ila rijsihim, rijsan ila rijsihim, ba tey ci naafeex yaa googu la bokk. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tuxyaanan wa kufran. Loolu moo koy dëggal ci loolu nga xam ne maa ngi ko doon wax léegi. Bon, beneen bi mooy marat bi nga xam ne ci jëmm la, comme Yàlla neen su ngeen di tukki, su ngeen feebaree mën ngeen ko leb. Yàlla xam ne am na ci yéen ñoo xam dañuy feebar, kooku feebaru jëmm la. Bi ci topp mooy mar un, mara a, mar un, in imra un, imraatun, benn nit, in imra un halaka ca Nisaay, wa kaanat imraati aaxiran ca sootu Mariam. Su dee muruwaatu nag, nit ñi xam nañ ko, muruwaatu mooy c'est-à-dire que daal ngor wala jom wala daal lu jëm ngor daal la ci gën a firee. Fakuluha hani an mari an. Mari an boobu nag ñu ngi ko jëlee ci baatu mari i bi nga xam ne mooy mbàq daal ci gàttal, wala bopp butit, wala karsu, wala xulxuum.
Yooyu yëpp daal mooy suñ la ko joxee lekkal, li ngay wax ne na rees ak jàmm façon yooyu. Moo tax borom bi ne fa kuluha hani an mari an, mooy lekk leen ko nu mu leen neexee te mu rees ak jàmm. Almiriyatu mooy taraddudu fil amri. Foofu nag moom waxu aqasu mina shakki, moo gën a foor, moo gën a dëgër shakk. Wala yazaalu lazina kafaru fi miryatin minhu ci sootu Hajji, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula ci sootu Huud, fala takun fi miryatin min liqaa'ihi ci sootu Sajda, allah innahum fi miryatin min liqaa'i rabbihim ci sootu Fusilat. Bon, xawlul xaq lazi fihi yamtaruuna ci sootu Maryam, maaka bi ma kaanu fihi yamtaruuna ci sootu Hijri, ak afatumaaruunahu ala ma yara, ndax da ngeen di werenteeg moom ci lu mu gis, fala tumaari fihim illa miraan zahiran ci sootu Kahfi. Ak turu Maryam ci boppam nga xam ne ismul ajamiyun la, ismu ummi Muusa, ismu ummi Isa. Bi ci topp mooy muznun saxaabul mudi, mooy niir yi nekk ci asamaan si. Moom itamit benn yoon la ko Yàlla utilisé, mooy a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluun ci suratu Waaqia. Masaja jaxase na, xalata, moom la borom bi wax ne kaana misaajuha kaafuuran ca Insaan, ak wa misaajuhu min tasniimin ca suratu Tatfiif, ak kaana misaajuha zanjabilan ba tey ca Insaan. Massa kallamsi, lakin lams xad yuqaalu li talabi cheyin wa in lam yujad. Massa daal firi laal lay firi, lams tamit laal lay firi. Bii nekk miim, bii nekk laam, ñoom ñëpp bu ci nekk am siin siin. Masasa la baat bi woon ak lamasa. Bon, ci baatu massa bi borom bi da ciy utiliser lu gën a bari mumaarasatul jinsiya wala mubashara wala nikaax, ci gàttal rapport bu góor di def ak jabaram wala góor ak jigéen bu ñuy def rek ci gàttal. Bon, borom bi wax na ne wa in talaxtumuhunna min xabli an tamassuhunna, su ngeen leen fase avant ngeen di sëy ak ñoom. Beneen, laa junaaha aleykum isaa talaxtumu nisaa maa lam tamassuhunna ca sootu Baqara ba tey. Am na nag ñuy bind maa lam tumaasuhunna, maa lam tamaasuhunna, ñu xëcc maa gi dem même ba tey dinañ sidda saa gi, mais firi bi dara du ci yàqu. Annaa yakuna lii waladun walam yamsasni basharun, naka laa mën a amee doom te man bon xaw ma góor ci gàttal, xaw ma góor. Masisu daal kinaayatu ani jimaay ani nikaay ci gàttal. Mu wutee nag masu bi nga xam ne dof lay firi, matu bi nga xam ne daanu rab lay firi. Allazi yataxabatu seytaanu minal masi, ki nga xam dafay daanu rab ak seytaane ko jàpp. Bon, ak masu bi nga xam ne lakk lay firi wala jot lay firi. Xul lan tamasana naaru illa ayaaman maadudat, ne leen safara du ñu laal, du ñu lakk lu du ay fan rek. Ak bi nga xam ne daf leen a firi, dafay firi daf leen a jot, mooy masat humul ba'saa wa darraaw ci sootu Baqara, ak zuuxu masa saxara, ak masaniya durru, masaniya seytaanu, masaniya durru ci Anbiya, masaniya seytaanu ci sooratu Saad, masathum ida lahum makrun fi ayatina ci sooratu Yunus, wa ida massahum durru fil bahri dalla ma tad'uuna ila iyaahu ci Israa. Yii yëpp ay jot lay firi, bu leen jot nangam jotee, bu leen nangam dalee, bu leen nangam laalee. Masaxa mooy firi raay, imraarul yaddi ala shay wa izalatu asrihi. Bon, borom bi wax na ne wamsahu bi ruusikum wa arjulakum, masaa leen seen bopp yi ci gàttal. Bon, waxaat na tamit fatafixa masxan bi suuqi wal axnaaqi ci sooratu Saad, mu commencé di raay doq yi, di raay ci tànk yi aussi. Bon, ñenn ñi ci lañ jëlee baatu masiix, ñi ne noonu basi masiix mu ngi jógoon ci baatu siix, mais dañu war a xam rek ne masiix du baatu arab, baatu bu dul woon arab la. Ñii ne noonu dañ ko tuddee masiix parce que dafa doon raay nit ñi ñuy wér. Ñii ne noonu dafa nekkoon ko xam da doon dox, mu ngi baat bu ngi jógoon ci saaxa siyaahun saa'ihaatun masihun. Ñii ne noonu dafa nekkoon yére yoo xam dañ ko doon sol, ci baat boobu ci la yére yi jógee. Mais daal bon, tur la daal bu ñu tuddee Isa. Masaxa far na, masaxa soppi na, masaxa alak na, Bon, Alxuraan wax na ci wa jaala minhumul xiradata wal xanaziira ci sootu Maayda, ak la masaxnaahum ala makaanatihim walaw nashaa ko fi jiitu woon ci sootu Yaasin. Ci gàttal daal, bu ñu neexoon nga nekk nit, ñu far sa kanam gi, dootoo nekkati nit, ak ñële nga xam dañ leen soppi woon, ñu jugee ci ni nekk ci golo wala ñu nekk mbaam xoo, nekk leneen ak leneen ak leneen. Masadun mooy firi xoncitu tàndarma, buum buñ rawee ci tàndarma ci gàttal. Waamraatu xamaalatal xatab fii jiidihaa xablun min masadin, moom itam benn baat la ci Alxuraan, muy ndox dox ci doxam gi am na buum boo xam ne tàndarma lañ ko defaree woon, wala bu la nee nga ne ak doxam boobu mel ni gudd ni tàndarma, boo ci wax baax na. Miskun